اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي قال في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الذي قال: بلغوا عني ولو آية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw bi ma sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di borom mbindeef, moom mi wax ci téeram bu tedd ba di Alquraanul Karim, di ci sant yonent bi ni ko: wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin. Gannaaw loolee maa ngi julli ci sang-sangi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne laata muy génn àdduna am na lum ñu dénk ñun ñi nga xam ne ñun ñooy xeetam. Mu wax ci ne: balligu anni walaw aaya. Gannaaw loole ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen baalu aq te di leen baal. Li waral toogaay bii nag du lenn lu dul topp ndigalu borom bi subhaanahu wa taala ci la nga xam ne loolu la santoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko na nga fàttali, ndaxte fàttali dafay jëriñ wayu gëm yi muy jullit yi. Nanga leen di fàttali rawatina li nga xam ne moo aju ci seen mbirum diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jouer rôle boobule laata mu fi bàyyeekoo, moom tamit am lum ñu sant ñun ñi nga xam ne ñun ñooy xeetam. Mu ne ñu: balligu anni walaw aaya, jottali lan ma donte bu dee benn laaya. Kon nañ ko jottalil ci li nga xam ne moom la ko borom bi denkoon te mu bàyyeewuñu ko woon fii, donte bu dee benn laaya. Kon loolu moo waral toogaay bi, mooy fàttalente suñu biir la nga xam ne moo aju ci suñu diine. Donc dafay nekk loo xam ne topp ndigalu borom bi la ak tënku ci santaane bi nga xam ne ak sàkku bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku na ko ci ñun. Te itam képp koo xam ne Yàlla wërsëgal na la as tuut ci xam-xam, rawatina ci xam-xamu diina, kon rafet na lool nga weccoo loolu, wala ngay fàttali loolu, wala ngay baaxee loolu ci say moroomi jullit. Kon moo waral toogaay bi di la bégal la yow mi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog man, wala yow mi nga xam ne yaa ngi may dégg, di la xamal ne lépp loo xam ne danga ko njëriñoo ci waxtaan wii, njëriñ boo ci mënti am nga jéem cee def dara, am ci tiyaaba, jàppal ne tiyaaba boobee wala tiyaaba bi nga xam ne moom lay am man mi nga xam ne man maa la ci jox ay njëriñ ba nga def ci sa kemtalaay kattan jëfee ko, tiyaaba bu ma ci am man duma la ci ëppalee benn. Kon lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi, ndax loolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko bégalee ba noppi. Wax na ci xadiis ne képp koo xam ne woote nga ci ab njub wala nga woote ci ab yiw, ña nga xam ne ñoom ñoo cee wuyu si, tiyaaba bi nga ci am yow mi nga xam ne yow yaa ci woote, dinañ ci am tiyaaba ba nga xam ne bu tolloog bi nga ci am yow mi nga xam ne yow yaa ci woote, doo lañ ci ëppale dara. Su ko defee fàttali bi nga xam ne moom lay def di ko fàttali yéen samay mbokki jullit, dafay aju ci koor. Suñu waxee koor nag, xel yépp dafay dem ci weeru koor, donte am na yeneen koor yi nga xam ne danañ ko woor, waaye rawatina woor weeru koor bi nga xam ne moom lañ dëgmal nii.
Woor weer woowee nga xam ne Alquran wàcc na ci. Weer woowule nga xam ne am na ci benn guddi boo xam ne ku ci jaamu Yàlla ci guddi googee, tiyaabo bi nga ci am dina tollu loo xam ne yaa ngi doon jaamu Yàlla lu ëpp 1000 weer. Kon weer woowu weeru barke la, weer wu bari ay tiyaaba la. Weer woowee nga xam ne 10 fan yu njëkk yi yërmande la, 10 fan yu ca topp njëggal la, waaye 10 fan yi nga xam ne ñoo ciy mujj goreel la ci safara. Yal nañu Yàlla boole ci ñett yooyu nga xam ne moom laa fi mujjee cité léegi. Kon weeru barkeel la. Mbokk yi, laata ñuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy koor, laata ñuy ñëw ci xam lan mooy weeru koor, dañuy njëkkee ci maanaam naka la ñuy gàttandoo weeru koor woowee. Ndax weeru koor wi dafay mel ni gan guy ñëw ci ñun, gan la goo xam ne Yàlla moom moo koy yabal ci ñun, gan la boo xam ne buy bàyyeekoo ci Yàlla. Kon donc nit ki buy am gan, danga koy gàttandu, dalal ko, teral ko. Kon weer woowee naka lañ koy gàttandoo? Bokk na ci at tawbatu nasuux, mooy tuub bu sell. Tuub bu sell boobee, boo bëggee xam ne maanaam boo tuubee tey jii sa diggante ak sa boroom, sa tuub boobu sell na, dafa am ci looy tënku, maanaam dafa am ay charte. Charte yooyu bokk na ci al ixlaas, mooy sellal. Da ngay sellal sa diggante ak sa boroom, maanaam bañ nga bañ mel ni kuy nax boroom bi, ndax kuy nax boroom bi jàppal na sa bopp ngay nax, maanaam nga sellal ko. Kon bokk na ci al iqlaau an il maasiya, bàyyi lépp loo xam ne mooy borom bi. Bokk na ci an nadamu ala ma faat, wala an nadamu ala fi'li danbi al faait, rëccu mooy goo xam ne jotoon nga ko def, wala bakkaar woo xam ne jotoon nga koo def. Bokk na ci itam an yaadima al insaanu an laa yacuuda ila danb, mooy nit ki nga décider que bakkaar woo xam ne jotoon nga koo def dootoo ci dellu. Kon loolu mooy charte yooyu bi nga xam ne su dajaloowee moo loolu mooy tuub bu sell. Kon loolu bokk na ci ni ñuy gàttandoo weeru koor, mooy tuub bu sell. Bokk na ci itam silatul arham. Silatul arham mooy jokku mbokk, rawatina say jegeñaale, mooy jokku say mbokk. Boo ci nekkoon mooy nga yokk ko. Bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy gàttandoo koor mooy al amalu saaliha, nekk ci ay jëf yu baax, maanaam di jëf yu baax boo ci nekkoon nga dolli ko. Lu mel ni doon dimbali ay ñoo xam ne yow yaa leen tane, lu mel ni di leen jox li ñuy wax par exemple tey jii jamono jii ñu toll nii dañuy faral di ko dégg lu bari, mooy aide alimentaire. Ña nga xam ne danga leen a tane nga leen di jox ay dund ñu koy dimbali ko. Kon bokk na ci loolee li nga xam ne noonu la ñuy gàttandoo koor. Bokk na ci itam ni ñuy gàttandoo koor mooy taallumu fiqhu siyaam, mooy jàng naka la ñuy woore, jàng la nga xam ne moom mooy koor ak la mu lamboo, ba nga xam ne boo ci duggee da nga xam nang koy defee ci nam waree. Lu mel ni ngay déglu waxtaanu boroom xam-xam yi ñi xam ne dañuy waxtaan ci koor, di xam le lan mooy koor, di ko déglu walla nga koy teewe, soit mën nga ko déglu à travers internet yi walla ci rajo yi walla itam ci télé yi. Ndax jamono ji borom bi subhaanahu wa taala dimbalee nañu loolu ba nga xam ne ku bëgg a gindeeku Rawatina ci sa mbirum diine, bari na ay yoon lool lool lool. Internet baa ngi fi, rajo yaa ngi fi, télé yaa ngi fi, walillahi alhamd. Bokk na ci itam la nga xam ne moom la ñuy gàttandoo koor, mooy musaalaxatul jamii wa nisyaanul xusumaat. Muy tomb bu am solo, mooy nga fexe juboo ak ñépp, rawatina say jegeñaale, rawatina say mbokk jullit. Fexe juboo ak ñépp, muy setal sa xol, tàpp mooy li nga xam ne li ñuy wax mooy tàppe xol yi. Fexe juboo ak ñoom, fàtte la nga xam ne moom moo nekkoon ay xuloo yu amoon seen biir. Su fekkee ne am na koo jotoon xulool, mooy loolee nga fàtte ko, dellu nekkaat ak moom ci jàmm ak salaam, ndax àdduna amul solo, dëgg fa Yàlla, te nit tamit matul, njumte du ñàkk ci nit ki. Kon bokk na ci li nga xam ne nag noonee la ñuy gàttandoo weeru koor, mooy juboo, jéem a juboo ak ñépp, rawatina ña nga xam ne ñoom nga bokkal, mooy say mbokku jullit, wala ña nga xam ne ñoom ñooy say jegeñaale. Fàtte la nga xam ne xewoon na ci seen diggante ci ay ñaawteef, te nga jàpp ne loolu ay njumte kese la woon. Ci biir loolu, mbokk yi, wala mbokk mi nga xam ne yow yaa ngi jàkkaarloog man, yow mi jàkkaarloog man, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax, di la ñaan nga baal ma te jéggal ma te Yàlla tax. Su fekkee ne jàppoon nga ne am na lu ma la def wala am na loo ma jàppal, maa ngi lay baalu nga jéggal ma te Yàlla tax. Baal naa la àq, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام.